Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 25 ci Muharram, muy weeru Tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru ut ci atum 2023. 25 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci tere rek waccandiku moom gaawu mooy ko ca sangu wala ku ca fóot. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga yéwénal sama àdduna ji nga xam ne ci lay dund. Allahumma aslih li dunyaaya allati fiha maashi. Allahumma aslih li dunyaaya allati fiha maashi. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom am na ay malaaka yuy dox ci kaw suuf si di ma jottalil nuyoo sama xeet. Xadis bi an Nisaa yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna lillahi malaikatan sayyaxiina fi l ardi yuballighuuni min ummati assalaam. Rawahu Nisaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39 simili. Tisbaar 13h38, 1 waxtu bu tegal 38 simili. Takkusaan 16h38, 4 waxtu yu tegal 38 simili. Timis 19h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili. Gee 20h42, 8 waxtu yu tegal 42 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili. Di so 19h27, 7 waxtu yu tegal 27 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.